Publicité sur Thiaroye Info TV. Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex. Waaw, si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dégg leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Été bi di commencé dugg ci ànd ak tàngaay bu metti fii ci Sénégal, ba tax na ñenn ci askan wi, rawatina xale yu jigéen yi, di changer seen colin. Ci loolee, ñenn ci ñi ñu taseel jàpp colin gi nekkul lu jaadu.
Man na perte de valeur culturelle laa ko mën a tuddee, parce que ni ñuy def di roy si yeneen dëkk yi ak Sénégal, nga xam ne dëkku diine léegi, bu ñu nekkee di jël di roy ci yeneen pays nga xam ne ñoom ñooy loolu, dara safu leen, day metti, day kii daal suñu day ñaaw torop. Si dëgg la, tàng na moom certes, mais am na yenn solin yoo xam ne moom c'est pas présentable wala c'est pas beau à voir. De ce fait da ngay xool li mën a kii ci sa yaram rek nga sol ko mu.
Nit yi nag, voilà, c'est tàngaay day ñëw, ñu naan ay dañuy genre dañuy dem di sol yoo xamante ni di n'importe quoi. Man moom vraiment du ma sol loolu. De nature man je suis musulmane et bon, damay def loo xamante ni sama religion loolu la ma sant, te loo xamante ni Yàlla neex na suñu Borom, neex na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ci loolu laay dox.
Ah waaw, man de sama point de vue ci mbir mi, col bi dafa fekk ne ñun Sénégal dañu baaxoo benn mbir, dañuy bàkkoo dëkku diine. Diine nag nekkul lislaam kese, mooy suñu mbokku jàngu ji, ñëpp ci diine lañ. Kon Sénégal dëkku diine la. Yenn habillement yi, wax dëgg fa Yàlla, suñu sœurs yi di suñu rakk yi di suñu mag ñi, xale yi jigéen ñi, man li ma leen di ñaan, di leen ñaax mooy bu ñu mënee gën a mën a defaraat seen colin, ñu defaraat ko, parce que ñoom xale yi tey ñoom ñooy nekk magu ëllëg. Dara gënul ñaaw nag yow nga nekk xale tey di sol di n'importe quoi.
Ci geneen wàll gi, ñeneen ci sax jàpp ni tàngaay bi ak jamono rekk moo ko waral.
Le style vestimentaire, chacun a son style vestimentaire, on juge pas. Voilà. Je peux porter quelque chose qui va pas plaire à quelqu'un d'autre, comme quelqu'un d'autre peut porter quelque chose qui va pas me plaire à moi. Mais comme on dit, chaque saison a son style vestimentaire. L'été a son style, l'hiver, l'automne, le printemps, tout. Même si voilà, il n'y a pas l'automne et le printemps au Sénégal.
Waaw, du tout day changer parce que day tàng. Am na noo xam ne boo ko solo da ngay tàng, da ngay sol lu oyof pour tàngaay bi, pour nga mën a kii daal, pour nga mën a nekk à l'aise. Xam nga am na yenn yére yoo xamante ne doo ko mën a sol du tout, da ngay changer niveau vestimentaire yi, du sol ay yére yu léger moo tax.
Ñu fàttali ne colin dafa nekk yére booy teg ci sa kaw yaram, mën naa bañ a am benn jeexital ci sa doxalin bu ñaaw ci sa àdduna wala tamit ci sa dund.